أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله الأبرار الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار المنتجبين الميامين. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, comme ni ma leen ko ñaanaloon ci jalbeen, muy bisu ajjuma bi nga xamante ni sang la ci bés yi Yàlla sàkk. Maa ngi ñaan Borom subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm ñun ñëpp, waaye ñun ñëpp musal ñu musiba ak balaa fii ci àdduna ak àllaaxira. Loolu ma koy ñaanal ñëpp, depuis ci kaw kilifa yu mag yi fa nekk ba ci man mi nga xamante ni ab ndaw la ñeel leen. Te barke bis mi ak barke ki nga xamante ni moom la Yàlla tànn mu nekk sang ci lépp ak képp ku mu bind, ak barke weeru Shaabaan bi, barke képp ki nga xamante ni Yàlla moo ko tànnal boppam. Yàlla nañu Yàlla nangul mbokki ñaani. Mbokki, gannaaw loolu, tey suñu alwa bi nga xamante ni moom laa leen bëgg gaar, loolu mooy maana chia aw maana mustalah ashia. Ulama lugha wal istilah yi nga xamante ni duñu chia sax, nan lañu xamalee lan mooy chia? Parce que ñu bari dañu yaakaar ni chia beneen baat la sax, loo xam ni tur bi bokkul dara, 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 amul relation ak l'islam, ndax ay diabolisation yi nga xamante ni les mauvaises foi yi nga xamante ni ay xol yu bon yi lañu yor te di dox gudd ak bëccëg ci luy féewale jullit yi pour yëkkati fitna taifiya wal mazhabiya diggante kuréel yi li saalihil abadatil shayatin. Maanaam ñoom dañuy liggéeyal ñi nga xamante ni ñooy jaamu seytaane, di liggéeyal yahudi yi, di liggéeyal noonu lislaam yi guddi ak bëccëg, parce que ñoom li ñuy dox guddi ak bëccëg mooy luy feewale askanu lislaam ala ixtilaafi mazahibiha wa masharibiha, parce que ñépp xam nañ ni Borom bi subhanahu wa taala daf ñu digal ci lu leer ci Alquranul Karim: Fala tatanaza'u fa tafshalu wa tazhaba rihukum, wa tazhaba rihukum. Bu leen nekk fii di ay werante, bu ko defee loolu fan la leen di yóbbee? Mooy échec. Fa tafshalu wa tazhaba rihukum. Bu ko defee dootu leen am benn énergie, yépp ngeen di ñàkk. Noonu l'islam loolu la bëgg ummal islamiya. Jamono boobu nga xamante ni jullit yi soxla nañu pour ñu tappee xol yi, di yëkkatende, di doorande ndo, jamono boobu la ñoom ñu leen di jël nekk ay omala pour luy féewale jullit yi, nekk ci ay werante yoo xam ni l'islam amu ci benn intérêt, li isaarati al fitan bayna al muslimin, ci ay waxtaan yoo xam ni l'islam amu ci benn wàll, waaye lu muy yàq ci l'islam moo ëpp fuuf lu muy defar ci l'islam. Mbokk yi, ci loolu bare na nit ki di wax dara, ñàkk xam moo koy waxlo, waaye bu xamee xaqiqatan mbir moomu, xëy naa li mu daan wax dootu ko wax. Te ñu nit dañu am responsabilité expliquer nit ñi pour que ñu comprendre, ñu xam. Loolu mooy lan mooy ashia lughatan wa istilahan, waaye lan mooy shia min al kitab wa sunna. Mbokk yi, loolu mooy dars bi nga xamante ni moom laay indi gaar leen ko incha allah. Ci la ñuy duggee ci dars bi. Nee na maana mustalax shia, maanaam li ñuy woowee shia, nan lañ leen di xàmmee. Lu ci ñëw juróom ñeenti riwaaya ñëw na ci. Ay ulama ahlu sunna ñoo ko taarifal lugatan wastilahan. Du shia de lu may indi, fas yéenewu may indi njàngale shia yi lu ñu taarifal seeni bopp, ndax dañu ne saab du fóot boppam, te mazhab nekk neex naa nekk mazhab bi nga xamante ni kii wuute ak moom mooy ñëw taarifal ko nit ñi luxatan wastilaahan. Bu booba ñu topp mazhab boobu di wax ay mboosoor ak naka sudul noonu, dañ leen di indil seeni boroom xam-xam yi li ñu wax pour ñu ilzaam leen ko, wax leen ni laa nulzimukum illa bima warada min masadirikum, laa nulzimukum illa bima warada min aqwali ulamaikum. Kon fas yéene wu may indi téere tey jii ni fu ma toog nii, benn téere chia pour taarifal lan mooy chia luxatan wa silahan wa min alkitab wa sunna. Te mazhab nekk neex naa nekkal mazhab bi nga xamante ni pour taarifal boppam day dellu ci alquran ak sunna. Ni tur bii nii ku gën ci mbindeef Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, huwa annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam awwalu man atlaka kalimatu shia isharatan ila Ali wa atbaihi wa ansaarihi. Yenente moo ko njëkke def loolu, di ñan ci seedewoo istidlaalo ci ulama ahlu sunna ak masadir ahlu sunna yoo xam ne indi na ko. Kon kalimatu shia kalimatun waradat fi mawatinin kathira min alquran, wa hiya kalimatun arabiyatun waradat fi mawatinin kathira min alquran alkarim, yani shia. Kon du tur boo xam ni tumranke la wala lu bees la, ay nit ñoo ko fabriqué rek indi ko. Mais même boo demee ci alquran di nga gis ay baat yoo xam ni baatu chia la, dinañ ko indi. Moo xam yenn yi dañ ko tudd ci anam boo xam ni foofu dafa négatif, moo xam dañ ko tudd kalima boobu ci anam boo xam ni anam yu positif la, yu baax la. Mbokk yi, donc dañuy dellu ci boroom xam-xam yooyu lu ñu xamale lan mooy chia, mu ñëw ci juróom-ñaari riwaaya. Mbokk yi, riwaayaat yooyu nga xamante ni kalimatu chia dañ ko ci istilaax. Bu njëkk bi mooy Ibnul Asir, boroom xam-xam ahlu sunna la, alimu sunni, ci téeréem bu tudd an nihayatu fi garaibi al hadis wal asari. Boo demee ci harfu shin, boo demee ci harfu shin, baabu shin ma al yaa, ci jusul awal rakmu safha 521, النص الطويل لذا استقطع منه موضع الشاهد. Mbind bi dafa gudd lool, waaye luñ ci namm moo tax yooyu ñu dàgg ko. Moom xamal na lan mooy chia lugatan wa istilahan. Mu ne chia fiihi alqadriya, chiatu dajjal, ay awliyaauhu wa ansaaruhu. Waaw, wa aslu chia alfirqa min annaas. Kalima bi loolu la ñëw, maanaam ab mboolo, benn groupe ci mbooloo. Wa taqa'u alwahid wal ithnain wal jamu wal muzakkar wal muannas bi lafz wahid wa maana wahid. Moo xam mboolo la, pluriel la ou singulier la ou duel la, moo xam mboolo la, moo xam benn la, kalima bi ci benn maana bi mun nañ tudd mboolo chia, mun nañ tudd benn ni chia. Mu ñëw indi ko istilaahan, loolu ci luxa la, mu indi istilaahan.
Gannaaw bu mu waxee luxatan lan mooy chia, mu indi ko istilahan. Wa kad galaba hada al ism ala kulli man yazumu annahu yatawalla aliyan wa ahli bayti. Nee na tur bi ñi ñu ko gën a askanal, maanaam ñu gën a bare ñu leen di tudd tur boobu, mooy ñi nga xamante ni dañoo jàpp ni dañoo nangoo kilifteef aliyun radiyallahu anhu wa ahli baytihi ak njabootam. Dégg nga, hatta saara lahum isman xaasan, ba mu nekk ñeel leen tur spécial. Fa ida qiila fulaan min achia urifa annahu minhum. Bu ñu nee diw ci chia la rek, ci saa si nit ñi dañuy xam ni moom ci chia yi la bokk, ñi nga xamante ni dañoo jàpp ni ci kilifteef aliyun ak njabootam ci la ñuy wéy. Wa fi mazhabi chia kaza ay indahum. Boo déggee tam ñu ne fi mazhabi chia kaza, ñëpp dañuy xam ni loolu moo nekk ci ñoom. Wa tajmau chia ala chia. Chia dinañ ko def jamoo tamit, ne ko pluriel ak chia. Wa asluha al mushayaa wa hiya al mutabaa. Asla mooy mushayaa, wa hiya loolu mooy mutabaa, topp nit, wal mutaa mutawaa ak topp ndigalam. Mbokk yi, nii la ko Ibnul Asir waxe. Léegi maa ngi ñëw ci taarif Ibnu Mansour tamit. Ibnu Mansour, mbokk yi, boo ñëwee ci Ibnu Mansour, kooku mu ngi koy taarifal ci lisaanul arab, xarfu shin, chia, juzu 8, rakmu safha 189. Boobu tamit nas bi gudd na lool, waaye mawdiu shahid moom la ci dàgg rek pour nit ñi comprendre. Moo tax ngeen gis ñeenti tomb yi ci gannaaw. Saa yoo ko gis ci mbind rek, xamal ni am na loo xam ni ñu mu ngi ci gannaaw lii moo lii toftalal ko. Mu ne wa kad galaba hada al ismi, tur bi dañ ko gën a xam, dañ koy gën a wax ay loolu mooy ashia ala man yatawalla aliyan, ku jàpp aliyun kilifam, wa ahli baytihi ak njabootam, radiyallahu taala anhum ajmain, hatta saara lahum isman xaas, ba mu nekk ñeel leen tur spécial. Fa ida qiila fulaan min ashia urifa annahu minhum. Mu ñu ne diw de chia la rek, xam nañ ni ci moom, ci ñoom la bokk. Boo ñëwee ci beneen boroom xam-xam bu tudd encore Al-Fayrouz Abadi, ci téeram bu tudd Qaamuusul Luga, Zaylu Siya Chia, juzu 3, rakmu safa 49. Boobu tamit nee na nas bi dafa gudd lool, waaye dañ ko gàttañal, indi mawdiu shahid. Boobu tamit nee na chiatu rajul bil kasri, chia ñeel benn góor. Bu ñu ne chiatu aliyin aw chiatu fulaan, ndeysaan Imam Hussein alayhi salaam ci discours am mu ngi prononcé kalimatu chia ci ñu àndoon ak Yazid, soldat Yazid yi. Mu ne leen yaa chiata ala Abi Sufyan, moom la leen tudde. Mais comme nekkuñ ci waxtaan boobu, ñu ngi taarifal d'abord, nañu yem ci loolu. Mais dama leen di wax rek, Imam Hussein prononcé na ko ci soldaar yi Yazid yebaloon pour ñu rey ko. Mu ne leen yaa chiata ala Abi Sufyan. Kon chiatu rajulin bil kasri atbaahu mooy ñi ko topp.
Wa ansaarihi, ak ñoo xam ni ñoo ko doon dimbale, nekk ci moom di ko soutenir. Wa kad galaba hada al ism ala man yatawalla aliyan. Tur bi dafa bare ñu ni koy tuddee, mooy ñi nga xamante ni dañoo nangu kilifteefu aliyun wa ahlu bayti ak njabootam, hatta saara isman lahum xaasan, ba mu nekk ñeel leen tur boo xam ne jagleel nañ leen ko. Wal jamoo ashiya, loolu fax Fayruz Abadi moo ko wax. Boo ñëwee ci Az-Zubaydi yi, téeram bu tudde Taajul Aruz, Taajul Aruz, juzu 5, safa 405, lii Al Fayruz Abadi wax, moom tamit benn kàddu la ci wax. Boo jógee foofu, boo ñëwee ci téere boobu, moom tamit dafa taarifal lan mooy ashia. Moom tamit dafa ne: wa qad galaba hada al ism, tur bi dafa bare ni ñu koy wax, maanaam dafa bare lu bare luñ koy wax. Mooy ñan? Ala kulli man yatawalla aliyin, képp ki nga xamante ni kilifteefa aliyun, kooku nga nangu, maanaam nga nangu nekk ci autorité aliyun wa ahli baytihi radiyallahu taala anhum jamian, hatta saara isman lahum xaas, ba mu nekk ñeel leen tur boo xam ne dañ leen ko jagleel. Fa ida qiila fulaanu min ashia, bu ñu ne diw ci chia yi la bokk, urifa annahu minhum, ñu xam ni kii ci ñoom la bokk. Wa fi mazhabi chia kaza, bu ñu ne ci mazhabi chia nii, ay indahum, mooy loolu ci ñoom la, noonu la nekkee ci ñoom. Wa aslu zalika min al mushaya, nee na aslu loolu ci mushaya, nekk chia ñeel nit, wa hiya al mutawaa, mooy topp ndigalam, wal mutabaa, ak topp ci gannaawam. Mbokk yi, ba léegi boo ñëwee ci Shahrastani, téerewum bu tudd Al Milal wan Nihal, juzu 1, rakmu safha 146, fi tabaatun uxra, rakmu safha 106. Ñaari tabaa la. Première tabaa bi di nga fekk page 146, beneen tabaa bi di nga fekk page 107. Loolu mooy ñaari numéro yi. Boo tijjee téere gisoo ko bi, demal ci feneen, parce que beneen tabaa bi lii la, beneen tabaa bi fii la toll. Boobu tamit nas bu gudd la, mais dañ ko gàttañal ci mawdiu shahid aw mahallu shahid. Qaala, mu wax ni: Ashia hum alladina shaya'u aliyan. Mu ne chia mooy ñi nga xamante ni dañoo topp imaamu Ali, nekk chiam. Wa qaalu, ñu daal di wax, bi imamatihi wa xilaafatihi, ni moom imaam la, xalif la gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te imaamatam ak xilaafatam nassan lu ñu bind la, du nit ñi ñooy dem tànnal seen bopp, waaye nas la bi nga xamante ni Yàllaa ko digal yenente bi, yenente wax ko. Kon nas la, du li nga xamante ni nit ñi ñooy ñëw tànnal ko seen bopp, waaye ndigal la bu jógee ci ku gën ci mbindeef, Muhammadun sallallahu alayhi, nassan wa wasayatan, ak wasiyu la. Yenente moo ko wax, def ko wasiyu ni bu ma fi jógee toppale ko. Imma jaliyan, moo xam wasiyu boo xam dafa leer naññ, aw xafiyan, wala dafa nëbbatu. Wa taqadu, ñu daal di fas, anna al a'immata, niki imaam yi, laa taxruju min awla, anna al a'immata La taxruju min awlaadihi, niki ay imma du ñu jógee ci ay doomam, maanaam ñu génnee ci imaamu Ali ci ay doom, ñoom ñooy yor imaama ci gannaaw imaamu Ali. Wa in xarajat bi zulmin yakun min gayrihi aw bi taqiyatin min indihi. Nee na ku jël ñooñu seeni place ci xilaafa ak imaama boobu, imma tooñ la, imma taqiya la ci ki nga xamante ni jël na ko seeni gannaaw pour ñu bañ leen a lor. Loolu la Shahrastani xamale lan mooy ashia. Bu ñu jógee foofu, ñu dem ci Az-Zuhri, téereem bu tudd Al-Firaq an Lisaan al Arab, juzu 8, raqmu safha 189 la. Boo demee danga ko fay fekk. Az-Zubaydi moom noonu la ko waxee. Loolu bu jógee fu comme keneen ki ni mu ko waxee rek, mooy Shahrastani, Zuhri noonu la ko waxee. Nga ñëw ci Az-Zubaydi, Taajul Arus, juzu 21, safha 303. Boobu tamit nas bu gudd, waaye ñu daal di ko gàttañlu ci mawdiu shahid. Kooku tamit ne qaal wa shiatu, nee na chia de qawmun ay nit la, yahwuuna hawa itrati nabi sallallahu wa yuwaaluunahu, mooy ñi nga xamante ni fu njabooti yenente sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fi ñu nekk, foofu la ñuy nekk, te dañuy topp kilifteef ñooñu, def leen ay kilifa. Donc moomi tamit noonu la ko waxee, mbokk yi. Waaw, loolu bu ci jógee ñu dem ci an Nawbaxti. Waaw, Nawbaxti tamit boroom xam-xam ahlu sunna la. Daa nekk ñi ñëpp ñi may wax seen téere di wax seeni wax, boroom xam-xam ahlu sunna la. Ci téeram bu tudde Alfiraq wal Maqalat, bu ñu taboo ci Istanbul, boobu tamit moom itamit indi na wax bu gudd, waaye dañuy indi mawdiu shahid rek. Kooku tamit dafa ne ashiatu hum firqatu Ali ibn Abi Talib. Chia mooy kuréelu Ali ibn Abi Talib, al musammuuna bi chiati aliyin, ñi nga xamante ni dañ leen tuddee chiatu aliyin fi zamani nabi, ci jamono yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa ma baadahu, ak lu ci gannaaw jamono yenente, maarufuuna, te ñu xam leen lool, binqitaihim, seen dogu, ilayhi, ci Ali, wal qawlu bi imamatihi, te ñuy daal di wax ci imaamaw imaamu Ali, maanaam ni kooku mooy imaam gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, bu ñu jógee foofu ñu dem ci beneen boroom xam-xam boo xam ni ñépp ko xam tamit, Ibnu Khaldun. Boo demee ci téeram bu tudd Al Muqaddima, raqmu safa 196. Donc boo demee foofu, wax bu gudd la, waaye dañ ko gàttañlu, ñu indi ci mawdiu shahid. Xaala, mu wax de, mu daldi wax, nee na: i'lam anna chia lugatan, na nga xam ni chia ci kàllaama arab as suxubu mooy ay àndandoo, loolu la tekki, wal atba, ak ñi topp ci ginnaaw nit. Wa yutlaqu fi urufi alfuqaha, ñu koy wax ci lu ñu xam ci fuqaha yi, wal mutakallimina, Ak ñi nga xamante ni ilmul kalaam moom lañu ulamaul kalaam ñu xam, ñoom ñu koy wax minal xalaf, ñu jiitu, ñu nekk des ci gannaaw, wa salaf, ak ñu jiitu kilifa ci ñoom, ala atbaaya aliyin, maanaam ci ñu topp aliyin, ñoom lañ koy tuddee ñoom, wa banihi, ak ay doomam. Buñ jógee foofu, juróom-ñeenteel mooy Muhammad Farid Wushti, téereem bu tudd Dairatul Maarif. Boo demee ci juzul xamsa, safha 424, nassu bi dañ ko gàttañlu, ñu indi mawdiu shahid. Qaala, mu daal di wax ni: wa shiatu, nee na chia nag, hum alladina shaya'u aliyan, ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoo topp aliyun, ñooy àndandoo aliyun, ñooy ansaaru aliyun, ñooy topp ndigalam. Fi imamatihi, ci imamatam. Wa taqadu, ñu daal di fas, anna al imama la taxruju an awlaadihi, imaama du génn ci ay doomam. Wa yaquluuna bi ismati al aimma, te dañuy wax lan mooy isma ci aimma, maanaam ñoom maasumuuna lañu, maanaam dañuy wax imaam yi ñi nga xamante ni njabootu yenente lañu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, muy les 12 imam, ñoom maasumuun lañu, dañu am infaillible min al kabair, ci bakkaar yu mag yi, wa sagair, ak bakkaar yu ndaw. Wal qawlu, te ñuy wax bi tawalli, maanaam wa tabarri, qawlan wa fi'lan, maanaam dañuy def tawalli ki nga xamante ni nangu nga wilayata ahlul bayt alayhim afdalu salaatu wassalaam. Wa tabarri, dañuy dummooyu tamit qawlan wa fi'lan képp ki nga xamante ni bañ nga loolu, illa fi haalati taqiya, xanaa ci haalatu taqiya, su fekkente ni ragal nañ seen bopp ni bu ñu deful lii rek ñu lor ñu. Ida xaafu batsa zalim, mooy bu ñu demee ba ragal ni tooñkat bi dina dal seen kaw, bu boobaa xanaa loola exception bi foofu la ñëw, mais sinon nee na loolu mooy seen pas-pas. Donc mbokk yi, yii ay boroom xam-xam lañ. Donc mbokk yi, ñii ay boroom xam-xam lañ, ñi nga xamante ni ay boroom xam-xamu ahlu sunna la, ñoom ñoo taarifal chia lugatan wastilahan. Kon loolu hujja la ci kaw bépp boroom xam-xam ci ahlu sunna nga war a wax ci chia yi, hujja la sa kaw mooy taarif bi, ndax du chia yi ñoo ko def. Kon ñun dañ koy indi rek teg li nga xamante ni moom la ko suñu boroom xam-xam yi wax, teg ko à côté, indi dalil ci kutub ahlu sunna ni ko seen boroom xam-xam yi xamale ni lii mooy chia. Te wax dëgg Yàlla loolu mooy chia. Ku wax leneen lu dul lii rek da nga ñemee Yàlla di wax ay mboosóor. Te nit ki na nga ragal sa diggante ak sa borom. Bépp kàddu bu ñuy yëkkati ci réseaux sociaux yi, xam leen ni duñu jéggi siraat lu tax ñu laaj ñu ko. Moo tax kuy wax rek na nga wax dëgg, sa dëgg bi tamit bi ngay wax, boo fas yéene wax dëgg nga teg ko ci kaw xam-xam, c'est très important. Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxoon, achiatu fil qur'ani wa sunnati, nee naa leen chia mooy mazhab bi nga xamante ni saxam saxu mazhabam Mun na ko taarifal min al kitab wa sunna. Xam nga sunu yeneen mbokk yi dañuy wax ni lépp li nga xamante ni ci diine la ñëw amul nas min al kitab wa sunna, dañ koy classé à côté comme bidaa la, sos la. Pour wax leen nag, chia du bidaa, du sos. Am na wàccuwaay ci alquran ak sunna. Alquran ñëw junju, yenente ñëw firi laaya alquran. Loolu tamit, comme ni ma leen ko waxe, mazhab neex naa nekkal mazhab bi nga xamante ni moom buy istidlaalo, buy saxal boppam, daf koy saxal ci téere ku mu wuuteel. Ñun chia yi, ñu suñu effort la loolu. Loolu moo tax mazhabu chia bu ko nit di waxee di diaboliser, da ngay xam dëgg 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 kii ñaari mbir moo ci nekk. Imma mu nekk naafeq buy feewale julliti, imma mu nekk jaahil boo xam ni xamul, nit ñi yàq xelam. Buñ cee amal ñetteel mooy ku xam dëgg ba pare waaye mu siis siisu chia yi, buggul dégg ñu wax lu baax ci ñoom ndax parparloo ak péete bu nekk ci ñoom. Moom moo tax mbokk yi, bu ñu ne chia ci Qur'an ak sunna, dañ koy indi ci juróom ñaari riwaaya yoo xam ni boo compté masaadir yi dina nekk 66 masaadir yoo xam ni déggal nañu saxu chia ci kitaab ak sunna. Ci riwaayaat yooyu, riwaayaat yi nga xamante ni waa ahlu sunna ñoo ko seedal ni yenente wax na ko, ñu bind ko seen téere ci pirim aaya boo xam ni yenente mi nga xamante ne mooy awwalu mufassiru lil quraanul karim, bu mu jàngee aaya bi dafa joxoñ Aliyun, mu ne ko aaya bi yii, aaya bii nii yow Aliyun ak sa chia ñoom la ci Yàlla namm. Kon kalimatu chia awwalu man atlaqa biha huwa annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, ci loola dañuy daal di dugg directement ci dars bi, ci achiatu fi lquran wa sunna. Adadu riwayat sab'a. Hadisul awwal, hadisul awwal ci saxu chia fi lkitab wa sunna, fi qawlihi taala, ci waxu borom bi subhanahu wa taala: inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya. Suratul Bayina, aya 7 ci alquranul karim. Ku gën ci mbindeef Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallama mooy mufassirul awwal lil qur'anil karim. Ku firi alquran ci beneen anam bu wuute ak ni ko yenente bi firee, sa firi bi moo wérut, waaye lu yenente firi rek loolu moo wér, ndax Yàlla ci xolom la wàccee alquranul karim, ci xolom la wàccee alquranul karim ci inzal bi, balaa mu koy wàccee Ci kaw suuf si tanzilan, waaye da ko wàccee ci dufa ala qalbi nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Laata mu koy wàccee tanzil. Mbokk yi, aaya boobu nga xamante ni yenente moo ko firi, inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya. Qaala annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yenente daal di wax, ya aliyun hum anta wa shiatuka. Ya Ali, yow Ali, ñoom nga xamante ni ñoom la Yàlla tudd ni ñoom ñooy xayrul bariya, ñu gën ci mbindeefam. Mu ne ko ñoom de anta yow la, yow Ali, wa shiatuka ak sa shia. Kalimatu shia gis ngeen ni ñëw na bi kulli sarahatin wa itlaqin. Kon donc kenn du wax yeneen te waxul shia. Léegi keneen kuy wuute ak shia, on le demande. Ku wuute ak shia, on le demande. Turu kuréelam fan la yenente joxoñ turu kuréelam ci dundam, mu ne ñii ñooy ñii, comme ni mu ko waxee ci shia, hum anta wa shiatuka ya aliyun. Gannaaw bu ñu demee xam taarifu shia lugatan wa istilahan, ñoom ñëpp xam nañ ni, wax nañ ni ñu topp aliyun tur bi ñoom lañ ko gën a xame. Léegi nag yenente ñëw xamal ñu aliyun ak atbaam ansaaram ñoom la aaya bi namm. Ana ku mën a wax loolu ci kuréelam comme li ni ko chia yi, comme ni ma koy defee ni. Waaye mbokk yi, téere bi ku hadis bi fan lañ koy fekk? Dañ koy fekk ci 14 masdar. Alhakim Alhaskani, téeréewam bu tuddo Shawahidu Tanzil, juzu 2, rakmu safa 336, 300 et 356, 366, dem ci hadis 1125, 1148, riwaay hadis la nga ko fay fekk. Nga dem ci Alkanji Alshafii, téeram bu tudd Kifayatu Talib, rakmu safha 244, 245, 246. Ñetteel mooy Alxawarazami Alhanafi, Almanaqib, téere bi noonu la tudd, rakmu safha 62, 187, nga fekk ko fa. Ñeenteel mooy Ibnu Sibaaxin Almaliki, téereem tudd Alfusul Almuhimma, rakmu safha 107. Boo demee cinquième bi mooy Zarandi Alhanafi, téereem tudd Nuzumi Duraru Simtayni, rakmu safha 92. Sixième bi nekk Ibnu Asakir, tarjumatul Imam Ali alayhi salaam, juzu 2, rakmu safa 442. Septième bi nekk Ashablanji, Nuurul Absar, rakmu safha 71, 102, Asaidiya, foofu lañ ko taboo. Juróom-ñetteel nekk Ibnu Hajar Alshafii, Assawaik Almuharraq, rakmu safha 96, Tabaatul Maymana, Misr. Juróom-ñeenteel nekk As-Suyuti, Ad-Durrul Manthur, juzu 6, rakmu safa 379. Dixième nekk At-Tabari, tafsiru Tabari, juzu 30, rakmu safha bi nekk 146, taba bi al Maymana bi Masr. 11e bi nekk as-Sibt Ibn al Jawzi al Hanafi, téeram bi tudd Tazkiratul Xawaas, rakmu safha 18. 12e bi nekk al Shawkani, téeram tudd Fathul Qadir, juzu bi nekk 5, safha bi nekk 477. 13e bi nekk al Alusi, Ruhul Maani, juzu 30, rakmu safha 702. 14e bi nekk al Muttaqi al Hindi, Kanzul Ummal, juzu 6, rakmu safha 337. Mbokki ñi yëpp ñi ma tudd nii, ñi ñëpp indi nañ ko seen téere ni yenente bu mu jàngee inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya, dafa joxoñ Aliyun ne ko yaa Aliyu hum anta wa shiatuka. Kon leer na naññ yenente kad atlaqa bi kalimati shia li aliyin wa atbaihi wa ansarihi. Mbokki, ana ban kuréel mooy ñëw dëkkal boppam sukkandekoo ko ci téere yi ñi nga xamante ne ñoo wuutu ak moom, wuute ak moom, waaye indi ko luxatan wastilaahan ci boroom xam-xamu ñooñu, waaye indi ko fil Qur'an wa sunna ci njàngale boroom xam-xam ñu mu wuutele. Ci ay ñoo ko man, mais ana ban kuréel la yenente tudd nii comme nu mu tuddee chiatu aliyin? Ana mu? Donc bala ngay ñëw di wax naan man maa gën kuréel, man maa am kuréel, da nga am delluwaay fu ngay dellu pour saxal ko. Ndax kenn ku ne mën naa woy Layla, kenn ku ne mën naa bëgg fëgg dënnam ni maa gën, mais dafay tegu mu tegu, dafay fekk mu tegu ci kaw dégg ak xam-xam. Hadisu saani, ñaareel hadis, yenente mi nga xamante ni mooy mufassirul awwal lil quran al karim, bu mu jàngee laaya bi alquran bi inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya, qaala annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mushiran ila aliyin alayhi salaam. Yenente bu mu ko waxee muy tegtal di joxoñ ci aliyin alayhi salaam, dafa ne wallazi nafsi bi yadihi, waat la def, waat naa borom bi nga xamante ni sama bakkan ci loxoom la nekk. Inna haada, ni ki kii aliyun, mu tegtal ci aliyun, joxoñ Ali, wa shiatihi ak shiatam. Gis ngeen kalimatu shia ñëw na fi. Idan alladi atlaka kalimatu shia li aliyin wa atbaihi huwa annabi sallallahu alayhi, du ñun ñoo ko fabriqué. Mu ne inna haada, ni ki kii, wa shiati ak shiam, lahumul faizuuna yawma alqiyama, ñoom ñooy borom ndam yawma alqiyama. Mbokk yi, bu ñu ne ñëwee ci masaadir yiñ koy fekk, mu ñëw ci juróom-ñetti masaadir. Ñaareel xadis bi, bu njëkk bi 14 bi juróom-ñetti ay masaadir ahlu sunna foofu la ñëw. Nee naa leen duma indi benn téere chia. Mbokk yi, lu njëkk mooy alxaakim alhaskaani, téeram bu tudd Shawahidu Tanzil, juzu 2, safha baal leen ma, voilà, mooy kii nu mu tuddati, bu njëkk bi mooy Ibnu Asakir la, tarjumatul imam Ali alayhi salaam, juzu 2, rakmu safha 442.
Ñaareel mooy Alxawarazami Alhanafi, Almanaqib, raqmu safha 62. Ñetteel mooy Alhakim Alaskani, Shawahidu Tanzil, juzu 2, raqmu safha 362. Ñeenteel mooy Alkanji Alshafii, Kifayatu Talib, raqmu safha 245, 313, 314, Tabaat Alhaydariya. Juróomeel mooy Almanawi Alshafii, Alhaqaiq, téeréem noonu la tudd, raqmu safa 83, Tabaatul Hind. Sixième mooy Assuyuti, Addurrul Mansour, raqmu juzu 6, raqmu safha 379. Septième mooy As-Sibti Ibn Jawzi, Tazkiratul Xawaas, raqmu safa 54. Huitième mooy Alhamwini, Faraidu Simtayni, juzu 1, safha 156. Mbokk yi, ci la ñuy woyal indi firim aaya bi comme ni ko yenente firee, allazi huwa mufassirul awal lil Quran al Karim. Bi mu jàngee aaya bi, inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya, hadis bi moom la ci teg, mooy ñetteelu hadis ci juróom-ñaari hadis yi. Xaala, mu daal di wax ni, dañu wax ni kaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li aliyin, ñel aliyin alayhi salaam, taati yawma alqiyamati, yow Ali di nga ñëw bésu penc ba, anta yow wa shiatuka ak sa shia. Gis ngeen kalimatu shia alladi atlaqa bihi huwa annabi sallallahu alayhi wa sallam li atba'i, li aliyin wa atba'ihi. Mu ne ko wa shiatika radina, fekk yéenaa ngi gërëm, mardiyiina, te fekk borom bi mu ngi leen di gërëm, yéenaa ngi gërëm Yàlla, borom bi leen gërëm tamit. Wa yaati aduwak, say noonu ñëw, xadwan, mer, mu ko xamiin se ak seeni xar-xar kanam fasu. Xam nga ku am gërëm Yàlla, Yàlla gërëm ko, kooku dafay nekk ci banneex, kontaan, xar-xam kanamam dafay leer nañ. Mais ñii ñoom dañuy ñëw ak mer ak xar-xaru kanam bu fasu. Subhanallah. Masadir yi bu ñu demee, fan lañ koy fekk wax ji? Alzarandi Alhanafi mooy ku jiitu, mooy awal, première bi. Nuzumi Duraru Simtayni, rak Mustafa 92. Ñaareel bi mooy Alqunduzi Alhanafi, téerem bu tudd Yanabiul Mawadda, rak Mustafa 301, tabaatu Istanbul, foofu lañ ko taba. Ñetteel mooy Ibn Sibaaxin Almaliki, téerem tudd Al Fusulul Muhimma, rak Mustafa 107. Ñeenteel mooy Ibnu Hajar Al Haythami, téeram tudd As-Sawaikul Muharraq, rak Mustafa bi nekk 159, tabaatul Maymaniya, tabaatul Muhammadiya, Masr, foofu lañ ko tabo. Cinquième mooy Al Muttaqi Al Hindi, téeram tudd Kanzul Ummal, juzu safa 15, rak juzu bi 15, 15, rak Mustafa 137, tabaatu thaniya mooy ñaareel taba, Haydar Abad. Sixième mooy Alhaysami, Majmau Zawaid, juzu tisa, 9, rak Mustafa 131, tabaatu Beyrouth. Septième mooy Ashablanji, Nuurul Absar, Rakmu safa 101, tabaatul usmaniya. Boo demee foofu di nga fekk wax ji foofu. Kon fii ci hadis bi moom dafa ñëw ci juróom-ñaar masdar, ñaareel bi ñëw ci juróom-ñett, première bi ñëw ci 14. Donc dañuy dem ci ñeenteelu hadis. Mbokk yi, bu ñu jógee foofu dañuy dem ci ñeenteelu hadis. Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee, annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama mooy mufassirul awwal lil Quran, te alquran ci moom la wàcc. Moom yenente bu muy firi aaya bi, bum ko jàngee da ko firi, bàyyi ko noonu. Aaya bi: inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya. Ci ñeenteelu hadis bi, ci juróom-ñaar hadis yi, ñeenteel bi, qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li aliyin alayhi salaam: ama tarda annaka maayi fi ljanna? Xaliw ala, xanaa doo kontaan? Xanaa lii du la bëggal nga nekk ak man ci àjjana? Wal Hasan wal Husayn, nee na ak Hasan ak Husayn, wa zurriyatina, ak suñuy doom, xalfa zuhurina, ñu nekk suñu gannaaw, wa azwaajina, suñuy soxna, xalfa zurriyatina, nekk suñu gannaaw doom yi, wa shiatuna. Gis ngeen kalimatu shia ñëw na encore, an aymanina wa shamailina, nekk suñu ndeyjoor ak suñu càmmoñ. Mbokki, ana ban kuréel ci kuréelu jullit yi kan moo mën a saxal boppam ci kitaab ak sunna comme nii? Waaye nag du moom moo ko bindal boppam, waaye ku wuute ak moom mazhab moo indi réalité yi nekk mu teg ko, bind ko, yemul ci wax waaye mu bind ko. Kon donc yaakaar naa mbokk yi, kuy jéema diaboliser chiatu aliyin, kooku imma xaasid la boo xam ni lu ko yóbbee ci xasad mooy parparloo ak péete, imma naafeq la, xam na dëgg mais daa bëgg a yàq xelu nit ñi, imma jaahil la boo xam ne dañoo yàq xelam, xamul. Mbokki, riwaaye bi boo demee ci boroom xam-xam ahlu sunna yi, ñëw na ci 12 masdar. Masdarul awwal, première bi, Ibnu Hajar al-Haythami, as-Sawaiq al-Muharraq, rakmu safha 159, tabaatul Muhammadiya, Masr. Boo demee foofu da nga ko fay fekk. Ñaareel, al-Qunduzi al-Hanafi, téeram bu tudd Yanabiul Mawadda, rakmu safha 301, tabaatu Istanbul. Ñetteel mooy Alhamawayni, téeram bu tudd Faraidu Samtayni, rak juzu 2, safha 43. Loolu bu ci jógee, al-Qurtubi, aljaamiu li ahkaami al-Quran, juzu 16, rakmu safa 22. Juróomeel mooy Azamxashri, Alkashaf, téerewam juzu 3, boo demee ci safa 467. Sixième mooy nekk Zaali, taxrijul ahadis wal asar, Juzu 3, safha 335. Septième, Alhakim Alhaskani, Shawahidu Tanzil, juzu 1, rakmu safha 185. Boo jógee foofu nga dem ñetteel, juróom ñetteel, As-Sinqiti, Adwaul Bayan, juzu 7, rakmu safha 293. Loolu bu ci jógee, Az-Zahabi, Mizanul I'tidal, juzu 3, rakmu safha 635. Dixième mooy Ibn Jabrin, Nahjul Iman, rakmu safha 509. Boo fa jógee nga dem 11e, Ibn Dimasqi, Jawahirul Matalib mooy téeram, rakmu safha 229. 12e mooy As-Salihi Ash-Shami, téeram tudde Sublul Huda wa Rashad, juzu 11, rakmu safha 7. Mbokk yi, boo demee foofu nga fekk fa riwaaya bi. Mbokk yi, bu ñu jógee foofu, comme ni ma leen ko waxee, mufassirul awwal lil Quran, ki nga xamante ni Alquran dafa wàcc ci xolom inzalan, Yàlla ñëw wàccee ko ci moom ci kaw suuf si tanzilan, mooy Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moomu yenente bi bu firee Alquran, beneen firi dootul baax boo xam ne wuute na ak firam. Moom yenente bu mu firee aaya bi, bu mu jàngee aaya bi, lii la wax. Aaya bi mooy: inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya. Yenente lii la wax. Qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li Aliyin alayhi salaam: anta wa shi'atuka fi ljanna. Mu ne anta wa shi'atuka. Gis ngeen kalimatu shia, kalima bi nga xamante ni dañoo yàq seeni xel bu mel ni ba mu mel ni bidaa la ci diine l'islam, te fekk du bidaa, aslul islam la. Ndax ki ñu jël l'islam moo ko tudd askanal chia boobu ñu nga xamante ni ñoo sopp Ali, nekk ansaarom di ko topp. Moo tax am na benn borom xam-xam ahlu sunna, ndeysaan, buñ ko nee chia nga, mu ne leen su fekkente ni nekk chia mooy sopp imaamu Ali topp ko, ah, jàpp leen ni man chia la. Imaamu Shafii tamit wax na ko, nee na su fekkente ni ida kaana hubbe ali Muhammadin rafdun falyalam thaqalayni bi anni rafidun aw kama qaal. Donc mbokk yi, hadis bi fu yenente wax anta wa shi'atuka fil janna, mu wax ko Aliyun ci firim inna alladina amanu wa amilu salihat ulaika hum xayrul bariya, ci yan masadir nga koy fekk? Ci masadir ahlu sunna yi. Bu jiitu mooy alxatibul Baghdadi, taarix Baghdad, juzu 12, safha 289, tabaatu saadatu Misr, tabaatu saada Masr. Ñaareel mooy almuttaqi alhindi, muntaxab Kanzul Ummal, ci haamisham ci haamisul musnad, juzu 1, safha 5, 5, juzu 1, pardon, juzu 1 ak juzu 5.
Rakmu safha 223, 435, tabaatul Maymana, Masr. Troisième mooy Albarzanji, téeram bu tudd Al Ishaatu fi Ishraati Saa, raqmu safha 41, tabaatu Masr. Ñeenteel mooy Alchablanji, Nuurul Absar, raqmu safha 131. Juróomeel mooy Ibnu Asakir, Taarix Damasque, tarjumatu Imam Ali, juzu 2, raqmu safha 83, 344. Sixième mooy At-Tabrani, Mu'jamul Wasat, juzu 6, raqmu safa 354, 355. Septième, juróom-ñaareel mooy Abdullah Ibnu Adi, téeram tudd Al Kaamilu fi Taarix, juzu 3 ak 7, raqmu safa 213. Juróom-ñetteel mooy Alxatibul Baghdadi, Taarixu Baghdad, juzu 12, raqmu safa 284. Huitième mooy Az-Zahabi, Mizanul I'tidal, juzu 1, raqmu safa 421. Dixième mooy Ibnul Jawzi, Al Mawduat, foofu la ko waxee téerewum, juzu 1, raqmu safa 397. Onzième mooy Al Muwaffaq Al Khawrazami, téeram bu tudde Al Manaqib, raqmu safa 113. Douzième mooy Al Qunduzi, Yanabiul Mawadda mooy téeram, juzu 1, raqmu safa 425. 13e, 13eel mooy Zeyd ibn Ali al Musnad, téerewum, raqmu safa 456. 14e mooy Al Haysami, Majmau Zawaid, juzu 9, raqmu safha 173. 15e mooy As-Salabi, Tafsiru Salabi, juzu 9, raqmu safha 67. 16e mooy Al-Hakim Al-Haskani, Shawahidu Tanzil, juzu 1, raqmu safha 414. Boo demee foofu nga fekk fa riwaaya bi nga xamante ni moom laa la wax ni. Léegi ma dem ci juróom-benneel hadis bi. Mbokk yi, bu ñu jógee foofu rek dañuy dem ci juróom-benneeli riwaaya fii nga xamante ni yenente tudd na fa Chia, ni ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñooy taalibeew imaamu Ali, ñu méngoo ak imaamu Ali, ànd ak moom, di ko dimbale, di taxaw ci wetam, di ko déggal, di topp ndigalam. Ci firim aaya bi, inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya. Yenente wax ni qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: ya Ali, mu ne ko yow Ali, inna Allaha, niki Yàlla, kad gafara lak, jéggal na la, wa li dhurriyatika, ak say doom, wa wuldika, ak say sët, wa li ahlika, ak say soxna, wa li shiatika, ak sa shia, wa li muhibbi shiatika, ak ñu sopp shia yi. Mbokk yi, su fekkente ni buggoo shia yi, wala pardon sax, su fekkente ni doo nekk shia, bul nekk seeni noon, c'est dangereux. Riwaaya bi dafay wone ni nekk noonu shia c'est dangereux. Ndax kalimatu shia sax, gannaaw boroom xam-xam yi xamale nañu ni ñu topp imaamu Ali lañ koy tudd. Boroom xam-xam yi ñëw nañ shiatan wa sunnatan di wax ni yenente ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak Aliyun, ay àndandooram ci jamono yi moom mu dund, ñi nga xamante ni ñooy àndandooram. Xam nga même parti politique dafay am président, mais dafay am ay cellule.
Dafa kenn ku ne ci groupe sax bu ngeen di àndal, même tariq, am na ñoo xam ne ñi kii la ñu àndal, kooku mooy voilà. Yéen xam ngeen ko bu baax, ñu nekk ci turuq yi, dégg nga. Mais yenente bu muy dund ci biir saxaaba yi, ñu doon ànd ak imaamu Ali, ñoom la ñu tuddee woon chia, te tur bi siw ci ñoom lool ci dundam. Yow gis ngeen ko ci taarif. Léegi nag les mauvaises foi bëgg a jël loolu def ko lu grave. Kon donc yenente daf ko ne Yàlla jéggal na la, jéggalaale say doom ak say set, say jabar ak sa chia ak ñi nga xamante ni duñu chia, mais ñoom dañu am cofeel ci chia yi. Yéen gisu leen fenn chia yi di def propagande. Déedéet, ñun soxlawuñu loolu. Ñun duñu def propagande. Ku war a ànd ak ñun di nga ànd ak ñun, ku waruta ànd ak ñun doo ànd ak ñun, mais ñun duñu dugg ci propagande. Kon donc riwaaya bi ñu dem mbokk yi, fan lañ ko fekk? Ci masadir ahlu sunna. Ibnu Hajar téeréem bu tudd As-Sawaikul Muharraq, rak moo safa 96, 139, 140, tabaatul Maymana bi Masr. Deuxième mooy Al-Qunduzi Al-Hanafi, téeréem tudd Yenabiul Mawadda, juzu 2, rak moo safa 357 ak 452. Ñetteel mooy Alhamweni, Faraidu Simtayni, juzu 1, safha 308. Ñeenteel mooy Alfitni, téeram tudde Tazkiratul Mawduat, rak moo safha 98. Mbokk yi, bu ko defee dañuy dem ci juróom-ñaareel riwaaya wala hadis bi nga xamante ni yenente firi na ko laaya bi: inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya. Hadis bi ñu daal di ko solo ci imaamu Ali alayhi salaam, qaal, mu ne qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne mithli, sama misaal, wa mislu aliyin, ak misaalu aliyin, mislu shajaratin, mu ngi mel ni ab garab, ab garab lay nirool. Ana asluha, man maay aslu garab boobu, wa aliyun faruha, Ali mooy banqaasu garab boobu. Maanaam man maay aslu, mooy taatu garab bi, wa aliyun faruha, aliyu mooy ay banqaas garab boobu. Wal Hasan wal Huseyn samaruha, Hasan ak Huseynu ñoom ñooy meññeefu garab boobu. Wa shiatu waraquha, shia, gis nga toujours yeneen hadis, juróom-ñaari hadis yëpp dégg ngeen yeneen te tudd shia yi. Mu ne shia yi ñooy xobi garab boobu. Fa hal yaxruju tayyib illa tayiba, mu ne ndax lu baax, lu jekk, lu rafet dina bawoo lu dul lu baax? Ci la wax ni ana madinatul ilm, maay dëkkum xam-xam, wa aliyun baaba, aliyu mooy buntam. Fa man araadaha, ku bëgg a dem ci xam-xam boobu, fal yaatil baab, na ñëw ci bunt bi. Mbokki, masaadir yi nga xamante ni ci la nekk ci téere ahlu sunna yi mooy Ibnu Asakir moo ci jiitu, téeram tudde Taarixu Dimask, tarjumatul imaamu Ali, juzu 2, safa rakmo safa 478, tabaatu Bayruut. Ñaareel mooy Ibnu Hajar al Asqalaani, Lisaanul Mizan, juzu 6, rakmo safha 243, tabaatu Haydar Abad.
Dakn. Ñetteel mooy Alkanji, téeram bu tudd Kifayatu Talib, rak Mustafa 98, tabaatul Ghari Alghari. Ñetteel mooy Amiristri, téeram tudd Arjahul Matalib, rak Mustafa 458, tabaatu Lahore. Cinquième mooy Az-Zahabi, Mizanul I'tidal, juzu bi isnayn la, rak Mustafa 281, tabaatul Qahira. Mbokk yi, lii mooy juróom-ñaareel hadis yi nga xamante ni yenente moo firi Alquranul Karim. Kon mun nañu wax ni chi ay seeni mazhab bi ñu topp imaamu Ali, méngoo ak moom, nangu imaamatam ak xilaafatam baada rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te di ko topp, di topp ndigalam, di ànd ak moom, di ko dimbale, nekk ansar wa atba. Ñoom am nañu cëslaay bu mat sëkk minal kitaab wa sunna seeni kuréel. Léegi pour saxal sa bopp, nga ñëw yow itamit nga dëkkal sa bopp ni yenente moo ñu tudd, nga def ko comme niñ ko defee ni, waaye jëli ko tamit ci téere chia buy wonee ni yow da nga sax, wala téere keneen ki nga wuutal. Kon donc mbokk yi, ay naxaate, ay wax nax saxandan, nit ñi dañ ko war a bay, ñu bàyyi parparloo ak péete. Bu ñuy wax na nañu wax ci xam-xam, bu ñuy far nañu far ak xam-xam. Ça c'est très important. Mbokk yi, bu ñuy jógee loolu ba léegi dañuy wëyandi ak xët bi, ñu daldi ndar kepp tëj waxtaan bi foofa ba beneen jamono. Encore taarif bi parewuma ci chia, dañ ko taarif baat bi lugatan, ñu taarif ko istilahan, niki ñoom ñooy àndandoo Aliyun, waaye ñu daal di ko taarif fil kitab wa sunna, al aya alquran ak waxu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Léegi lii nag ashiatu fil quran ba léegi, baatu chia ni mu ñëwee di wone ni chia du askanu yenente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kese moo ko am. Yeneen yenente yi am nañu seeni chia. Kon baat bi du baat bu tumranke ci lislaam, du baat bu tumranke ci lugal arabiya, du baat bu tumranke ci alquranul karim. Yow mi koy jàpp ni lu tumranke la, yow yaa tumranke, mais baat bi moom tumranke. Moo tax ma ne maana chia التشيع لغة هو المشايعة، أي المتابعة والمناصرة والموالاة. Topp gannaaw nit, di ko dimbale, nangu kilifteefam. Ci luga loolu la tekki ci làkk arab. Fa chia bil maana al lugawi, ci maana luga, humul atba wal ansar, ñoom ñooy ñi topp gannaaw imaamu Ali ak ñi koy dimbale. Fa shayaahu yaani taabaahu. Boo déggee ci arab ñu ne fa shayaahu yaani taabaahu, topp na gannaaw, wa nasarahu, te dimbale ko naag moom. Wa bi hada al maana, ci maana bi nag al lugawi bi nga xamante ni bu langage la, langue la, ci kàllaama arab la, istaamala alquran alkarim lafzatu shia. Alquran ci la utiliser kalimatu shia.
Ci maanaa bi ñu wax ci kaw nii ci taarif al luga al arabia, Alquran noonu la ko jëfandikoo. Baat boobu ci biir Alquran noonu lañ ko fa jëfandikoo, lafzatu shia, baatu shia, kama fi qawlihi taala, comme ni mu ñëwee ci waxu Borom bi aji kawe: wa daxala almadinata ala hiina gaflatin min ahliha fa wajada fiha rajulayni yaxtatilaani. Nee na bu mu duggee ci biir dëkk ba, mooy yenente Yàlla Muusa, ci kooku lay wax. Bu muy dugg te nit ñi yëgguñu woon mu ngi dugg na ci biir dëkk bi, mu fekk fa ñaari góor ñuy xeexoo seen biir, ñuy reyante. Lan la ci Alquran prononcé? Lan la ci Alquran wax? Mbokk yi, déglu leen foofu. Mu ne haada min shiatihi, yani min shiati Muusa. Kon Muusa am na shia. Wa haada min aduwihi, kii ci noonoom la, noonu Muusa. Mu ne noonam, waaye ku ànd ak Muusa mu tuddee ko shia. Fastaxaasahu alladi min shiatihi ala alladi min aduwihi. Ki nga xamante ni moo bokk ci shiatam, kooku woote secours, ndimbale ci moom, ci kaw ki nga xamante ni mooy noonam. Nii la ko Alquran prononcé. Aaya bi ci la continuer: fa wakazahu Musa fa qada alayhi, qaala hada min amali shaytan, innahu aduwwun mudillun mubin. Suratu Alqasas, aaya 15, di nga fekk baat bi foofu. Ci la ñuy dem ci ñaareel aaya. Ibrahim tamit am na shia, dafay inna min shiatihi la Ibrahim. Ni ki shia Muhammad mii nii, shiatam bii nii ca Ibrahim la, shiatam bii nii ca Ibrahim la. Donc mbokk yi, nañu jàpp ni kalimatu shia, ku jàpp ni lu tumranke la ci lugal arabiya, yow yaa tumranke. Ku jàpp ni dafa tumranke ci l'islam, yow yaa tumranke. Ku jàpp ni dafa tumranke ci Alquranul Karim, yow yaa tumranke ba sanku. Waaye baat la bi nga xamante ni faxru la lana. Alquran tuddee na ko ci yenente yi, ñu ànd ak ñoom tuddee leen shia. Yenente tuddee ko Aliyun ak ñu mu àndal, waaye mu saf sàpp ci biir l'islam. Waaye lugatan, ulama yi nga xamante ni ñooy boroom xam-xam ahlu sunna, ñu daal di ko taarif noonu lugatan wa istilahan. Kon donc, comme ni ñuy wax rek, bala ngaa xam xamadi xawlaa rëy. Loolu moo dal sama gaay. Mbokk yi, bu ñu jógee loolu léegi, pour tëj waxtaan bi, damay wax lu tuuti rek chia yi seeni nekkin ci biir Sénégal. Ñi nga xamante ni ñooy wahabiyuuna yi ñoo fi jiitu chia yi. Wahabi yi ñu ngi koy natt ni 1939 ci lañu commencé dugg ci biir Sénégal. Sénégal di commencé am ère wahabiya 1939, avant indépendance. Mbokk yi, gannaaw 30 at, 1969, chia yi commencé dugg fii Sénégal, Mu am ère chia fii ci Sénégal. Kon wahabi jiitu na fi chia 30 ans, 39, 69. Waaye boo xoolee wahabi yu nay fi mu ne ni chia yi, def leen seen gëstu, ñoo leen gën a sàkkan fii. Ngeen yaakaar ni chia yi dañoo tuuti, loolu moo tax ñun daluñu ci kaw kenn. Comme kàccikat yi ni ñu koy waxee, dañuy takk ya bu ñu amee doole ñu ñëw. Wallahi ñoo ëpp wahabiya doole, ndax ñoo leen gën a bari Sénégal économique, ñoo leen ëpp. Ndax ñu bari xamuñu ni industrie yu bari ci Sénégal, boo xoolee boromam ñi ko moom ay chia lañu. Xamuñu loolu. Fii force l'islam fii ci Sénégal après mutasawifuna chia lañu, mais chia yi seeni imaam yi dañ leen yar. Sama prochaine dars di ngeen gis loolu, lu tax chia yi duñu songu ñu ñu wuutal comme ni ko wahabiya yi di def. Lu dul ñuy yàq suñu der, parce que am na yeneen baat suñu biir téere. Loolu ay xuloo yu yàgg lañu. Yooyu tamit boo demee téere ahlu sunna da nga ko fay fekk. Mais est-ce que ci nekkinu chia ak ñi ñu wuutale da ngeen gis chia yi di leen songu? Ki ko xam nga wax ko. Di wax chia yi waaw ak wahabi yu na, mais loolu waxu ku yëgul dara lu ci àdduna la. Wahabi yu na yi mooy terroriste yi. Aboubacar Shekau ak ay nitam ñu fi dugal Afrique sowu jant terrorisme, te jànge ci jaamiatul islamiya ci Madinatul Munawwar. Bu ñu ñëwee xanaa chi ay lañu rey ci Tumukutu, ñi ñuy rey yépp. Mais am na benn xalifa général bi nga xamante ni rey nañ ko fan yi Mali, xanaa chia la. Moo tax suufi buy wax ni nañu ànd ak wahabi, man ànd boobu ñeewuma ko, parce que ci njolloor la, balaa tusubaar dafay tas. Ndax wahabi moom jikkoom du ko bay, ndax loolu pas-pas la ci moom. Mais est-ce que gis ngeen chia yi di def ci lool lu mel noonu? Defuñu ko. Bu ngeen jàppee ni chia yi dañoo ragal ci Sénégal, ragaluñu. Et pourtant ñi ñu gën a néew ci Sénégal ñu ngi def lu leen neex. Sénégal pays démocratie la, liberté de culte moo fi nekk. Kenn ku ne war nga am nga sañ-sañ gëm li nga gëm. Noonu la sunu réew bindu. Tant ko jalgatiwuloo loi ak àq jàmbur, am nga droit gëm lu la neex. Et pourtant malgré loolu wahabi yu nay gën nañoo bare bruit chia yi ci ay attaque. Boo nga yaakaar ni ñu bare lañ, mais chia yi ñoo leen ëpp fi. Wahabi as du ndaw lañu ci Sénégal, 1% duñ ko mati. Chia yi ñu ngi 5%. Gëstu leen. Mais malgré tout ça, ñun suñu imaam yi, alquranul karim, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak suñu imaam yi, ñooñu ñooy xujja suñu kaw. Ñooñu ñooñu tere di dox lu baax. Ñoom ñooñu tere di maanaam ñoom ñooñu digal ñuy dox lu baax, tere ñu ñuy dox lu ñaaw, di ko wax, di ko jëf.
vis-à-vis ñi ñu wuute ci suñu ngëm-ngëm ci biir l'islam ak kudul sax jullit. Mais yooyu dars la boo xam ni dina ñëw à part entière, jàngale ko, indi alquran, indi waxu yenente, indi sunu waxu imaam yi, lu ñu teree lool dinañ ko mës a indi bu ñu amee temps. Kon donc chi ay kër diine boo dem nga fekk leen foofu, kër diine bu ne jox nañ leen cër foofu, xalif généraux yi sax dañ leen jox cër. Ñu bari xamuñu lool. Am na chia yoo xam ne ñoom représentant ñenn xalif généraux la ci yeneen région, ñu bari xamuñu ko. Xamuñu ni yeneen chia yi sax ci yeneen kër diine yi ci Sénégal muqaddam lañ fa, muy tijaan yi, muy murid, muy xaadriya. Keroog photo naa sama ijaza ci tariqatu qadiriya kaznazaniya, maanaam tariqatu aliya al qadiriya al kaznazaniya, dañ ma darajal ijaza, ma mën a jox wérde, ma mën a am taalibe, kilifa la ci qadiriya. Tariqa boobu maqarram mu ngi Tambacounda, région de Tamba. Forum international buy am ci Sénégal, mutasawifuuna yi di jógee fu nekk ci àdduna, ci turuq yu wuute, ba ci Sénégal fii sax. Man maa koy coordonné, gérer ko. Keroog dugaleen naa leen fi tamit lien, ngeen gis ko. Noonu la ñu nekkee ci yeneen kër diine yi, parce que yooyu amul benn contrainte ak sunu pas-pas. Est-ce que wahabi dina nangu loolu? Est-ce que di nga ànd ak wahabi ba foofu? Kan moo leen ne loolu taqiya moo tax ñu koy def? Kan moo leen wax loolu? Kan moo leen wax ñun dañoo ragal wala dañoo new doole ci Sénégal? Mais sunu loolu suñu nekkoon na ak sunu melokaan. Lu koy firnde mooy guerru Palestine Israël. Loolu firnde la, lu leer la. Ñi nga xamante ni ñoo nekk Gaza noonu, ñoom suufi lañu. Da ngeen gis wahabi ay ñëw di leen jàppale? Au contraire, dañuy jàppale juif yi, jël ordon teg fa point aérien bi nga xamante ni Houthi yu na yi nga xamante ni chia lañu, dañ doon dóor gaal yi buy dem Israël ci mer Rouge. Boobu la wahabi yu nay teg seeni réew ay pont aérien pour di yóbbu lekk ak munition ci biir Israël ci Ordon. Booba ñu ngi massacré jigéen ak xale yi ci biir Palestine. Ci ay ñoo sacrifié seeni deret, sacrifié seeni alal, sacrifié seeni lépp. Ak ñin ñu kan na sa di dugg bi ci groupe bi di wax ay waxu dof. Ngeen yaakaar ni ku def loolu kooku dafa ragal. I pour bañ a xaabaabal, damay yéemandi fii nii ba ci kanam. Incha Allah mun na am suba u gannaaw suba, bu ma ci Yàlla dimbale, dinaa ñëw ci halaka saniya ci taarifu chia. Dama bëgg rek Ñu dimbalante. Ku xam mooy dimbale ku xamut, ku am mooy dimbale ku amul. L'islam solidarité la ñëw. Xam-xam tamit da ngay solidariser. Parce que selon nu may déggee yeneen waxtaan ak yeneen commentaire fii, dafay mel ni ñi xamuñu chia, mais mu am koo xam ni moom xamul, waaye comme dafa am mauvaise foi, bëgg a commercer diine l'islam ci kaw kuréel, di leen tudd, di leen sosal, di wuti daraja ci loola. Moo tax ma ne xaaral ma ñëw ma def leeral bi pour que nit ñi mën a am notion, bu dee ab tuuti la, ñu mën a jóg tamit gëstul seen bopp, parce que du lépp lañ la war a xamal. Yow mii dañ lay won tuuti rek, après nga jóg nga gëstu yow pour nga xam. Mais nag benn conseil laa lay di jox: ku bëgg a xam lan mooy chia, chia yaa ngi fii. Chia ci ñoom nga mën a xamee lan mooy chia, mais munoo jël ci noonu chia nga ne ko jàngal ma lan mooy chia, waxal xamal lu mu lay wax du baax. Donc loo gis lu nekk ci biir, ku nekk ci biir di ko dund moo ko gën a xam keneen. Loolu dong laa leen di wax. Bu fekkente ni bëgg ngeen gëstu, da ngeen di gëstu ci téere chia ak boroom xam-xam chia yi lan la ñu wax. C'est très important. Donc mbokk yi, gannaaw loolu maa ngi dellu di leen nuyat, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, incha Allah, ba beneen daje. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi al abrar at-tayyibin at-tahirin wa ashaabihi al axyaar al muntajabin al mayamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.